Allahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Magaaliqu niiraan wa mafatixu ljinaan. Mu ne bismillahi, ci turu Yàlla lay tàmbale sama wax ak sama jëf. Arrahmaani, Yàlla kii aji xéewale bépp bindeef ci àdduna. Arrahimi, Yàlla kii aji xéewal ka ko soob ci àlaxira. Bu la neexee nga ne arrahmaani, Yàlla kii aji yërëme, ki aji xéewale xéewal yu màgg yu yaatu yi. Arrahim, Yàlla kii aji xéewale xéewal yu sew yi ci àlaxira. Lu tax mu nekk Rahmaan, xéewal yu yaatu yi, mooy sunu borom xéewalu addunaam yi daf koo jagleel jaam yépp, bindeef yépp, luy nit ak lu duhul nit, dégg nga, ku weddi ak ku gëm, ñëpp la jagleel yërmaande ak addunaam. Moo tax Rahmaan la foofu ñu koy wax xéewal yu yaatu yi. Bu dee ëllëg nag, gannaaw dafa wax ne way gëm yi rek lay teralee aljana, ñoom lay yërëm, ña ci des mbugal la leen di dencal. Loo tax ñu ne rahim, ki aji yërëme wala ki aji xéewale xéewal yu sew yi. Wa salla, Yàlla na dooli tedd nga, allahu Yàlla, ala sayidina, ci sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin Muhammad, wa ala alihi, ak ay ñoñam, ñoñ mooy waa këram yi, wa saabi, ak i saxaabaam. Saxaaba yi mooy ñi nga xam ne dañoo koo gëm, bokk ak moom jamono te gëmoon ko, nangul ko, ñooñu ñooy saxaaba yi. Ali ñoñ ñi nag mooy waa këram yi nga xam ne ñooy ay njabootam, ay doom ak i soxnaa ki jarbaat ki yu ni demee. Loolu mooy alihi, mooy waa këram yi. Saxaaba yi nag ñooñu mën ngaa bokk ca waa këram ya, bokk ci saxaaba yi, waaye mën ngaa nekk saxaaba te doo bokk ci ñooñu ñuy tuddee alihi, mooy waa këram yooyu. Wa sallama, te doolu ko kóolute, tasliman, ak wóolu. Téere bi mu ngi tudd Maxaaliqu Niiraan wa Mafatih. Alhamdu lil ilahi rabbil alamin, suma salaatu wassalaamu kulla xiin ala alladi kulla nabiina xatam wa amma kulla mursalin min di niam, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi xibaadi zil jalali. Hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaas iqtafa wa tabiatha siratu sahaba zawi lhuda wannuuri bil ijaba. Mu ne alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillahi, aji sax la mu ñeexal Yàlla. Xaaji cant yi ñeent yépp ñeexal na Yàlla. Bu la neexee nga ne alhamdu, mboolem ñeenti bindeef yi nga xam ne ñu ngi dund ci juróomi pays Yàlla yi, ñoom ñëpp lillahi, ñeel nañ Yàlla seenu cant. Waaw, te boo xoolee bindeef yi moom, ni ñu ko waxee, ñeent rek la, mooy al insaan, al jamaat, al xayawaan ak nabaat. Nit, gàncax, xayawaan ak jamaat. Yooyu yëpp nag ci juróomi pay la ñuy dox. Ñoom ñëpp nag lillahi, ñeexal nañ Yàlla, rabbil alamina, Yàlla kii borom bindeef yi. Suma salaatu, topp dodd nga, wasalaamu, ak mucc wala kóolute, kulla xin, bépp jamono, ala la si Yàlla nekk ca ka nga xam ne xatama matale na kulla nabiina, bépp ci yonent yi. Ñu ngi ñaan salaatu wasalaam Yàlla na ko Yàlla def saa su ne ci ki nga xam ne moom moo xatmu nabi yi, wa amma, te jiite, kulla mursalin, képp ku ñu yónni, min di niami, tam tukkee ci Yàlla kii borom xéwal yi. Sayidina, ko mooy sunu sang bi, Muhammadin Muhammad, wal ali, ak ñoñam, wa saabi, ak i saxaabaam, xibaadi zil jalaali, jaami boromuk màgg gi te muy Yàlla. Haza lii, wa innama alayhi, naka war na, al muqtafa, xeñtu, li kasratil jahli, ngir bërug réer, ala naasi, ci nit ñi, ixtafa, bopp nëbbu na. Wa tabiatha, topp ko, siiratu saxaaba, siira saxaaba yi, zawil huda, ñey boromuk njub, wa nuuri, ak leer, bil ijaaba, cig nangu. Kon sant ñeel na Yàlla moom nga xam ne moom aalam bi, moom bindee fii. Te gannaaw sant Yàlla it, ñu ngi julli ci yonent boobu nga xam ne moom moo mottali nabi yu ne yi, te it moo jiite képp ku ñu yónni, képp ku Yàlla yabal rek ci jamono.
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa imaam. Kon ñu ngi koy ñaanal salaatu wasalaam, Yàlla na ko Yàlla def ci moom, def ko ci waa këram yi, def ko ci saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Te wax ne yonent boobu kat dafa war ñu xeñtu ko, ñu roy ko, ñu jàngat sunnaam, topp ko. Lu tax? Mooy réer goo xam ne dafa bëri ci nit ñi te mel ni dafa nëbbatu, ndax nit ñëpp dañuy dox doxinu ko xam, ba da ngay foog ne ñëpp a ngi xam, da ngay foog ne ñëpp a ngi ci diine, da ngay foog ne ñëpp a ngi ci lislaam. Kon réer ga daa nëbbu, waaye fekk na dañoo réer. Looloo tax nañu war a xeñtu jiwaat bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam. Te it buñ xeñtoo yonent bi, nañ xeñtu siira saxaaba yi, saxaaba yi seen doxalin, saxaaba yi niñ nekkee woon ak yonent bi, niñ doon doxee, ñi nga xam ne ñoom ñoo la Yàlla defal ñu amul njub, am leer, te muy loolu yëpp ñu am ko ci nangu goo xam ne wala wuyu goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala wuyu na leen ko. Summa talaaxuma, topp na leen ñoom ñaar, xuda suyuuqi, njub ak sëriñ si, zawit tuqaa, yey borom ko ragal Yàlla, wal ilmi, ak xam-xam, wa rasuuqi, ak sax ci xam-xam. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, siiraam ak siira saxaaba yi, topp ca it sëriñ si nga xam ne sëriñ su ragal Yàlla lañ woon te am xam-xam te sax ca, tey boroomu njub. Loola it ba léegi dafa mel ni lu réer, réer gu nëbbu. Kon war nañoo xeñtuwaat seen yoon yooyu ndax ñu mën a delloo siwaat jaam yi. Dégg nga, salla alayhi man jalaahu muntaqa xudwata man lam yaku min ahli shaqa man talaba alwusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutiican la yamil zahirin wa batinin an alsabil yaquuduhu bilcilmi wal irada kama yurabbihi bi tarki alcaada wa kullu man qabla wusulihi ixtazal wa lam yurabbihi murabbin qad kamal fa innahu yaguudu fi baxri rada wala yaji'u minhu shay'un abada liannahu yaquuduhu alshaytaanu wannafsu walhawa kama abaanu. Mu ne salla, Yàlla na doole tedd nga, alayhi, ci moom, man ka nga xam ne jalaahu, feeñal na ko, muntaqaa, muy ku ñu tànn. Yàlla mi ko feeñal ba pare def ko muy ku ñu tànn, Yàlla na def ci moom salaatu wasalaam. Te it xudwata man, mu nekk di omatu képp koo xam ne lam yëkku nekkut, dégg nga, min ahli shaqa, ci ñooñ texe hadi yi. Dégg nga, képp koo xam ne bokkut ñooñ texe hadi yi rek, sallallahu alayhi wa sallam googu mooy sa omatuwaay, moo lay omat. Dégg nga, man talaba, képp koy sàkku, alwusula, àgg, lil jalili, ñeel Yàlla mu màgg mi, fal yactasim, dana jafandu, bi sunnati rasuli, ci sunnaay kim yónni. Képp koo xam ne da ngay sàkkoo àgg ci Yàlla mu màgg moomu, da ngay dem ci sunnaas ki nga xam ne moom la yebal ci jaam yi, nga jafandu ca, ngoyaalu ca, bañ ko wàcc. Loolu moo lay àggale ci Yàlla. Loolu nag soo ko bëggee def mooy bi an yulazima, ba dana taqoog, muti an, aji topp Yàlla, laa yamiilu, koo xam ne du jeng mukk, fi zahirin, ci zahir, wa batinin, ak ci baatin, xani sabili, wali si yoon wi. Kooku mooy kan? Soo ko bëggee am, da ngay jafandu ci ko, da ngay taqoog koo xam ne toppkatu Yàlla la joo xam ne du jeng mukk mukk ci zahir ak baatin, bàyyi ci yoon wa. Comme ni ngeen ko déggee suñ sang bi di wax ne mostama Yàlla, ku mostama Yàlla ci zahir ak ci baatin, kooku ngay wut nga taqoog moom. Su ko defee kooku yaquuduhu, daf koy omat, bil ilmi, ci xam-xam, bil iraada, ak ci nammeel goo xam ne Yàlla rek lay bëgg ci xolam, kama yorab bii, kam nam koy yaree, bi tarkil aada, ci bàyyi ay aada. Su ko defee waa jooju nga xam ne nag moom nga taqool ngir bëgg a àgg ci sa borom, kooka bu lay yar dana la yar ci xam-xam, yar la it ci iraada, mooy volonté, mooy cofeel, mooy bëgg, mooy namm gu fees dell ci xol te Yàlla rek tax. Te ni mu koy omate ci loola it, noonu la koy yaree ci bàyyi lépp luy aada. Nga xam ne dootoo wax ne lii moo doon aada rek, déedéet. Comme ni ko Cheikh Moussa defee, nga xam ne lépp luy aada da koy dàq ci diine, te wane ne diine lii la nangu, waaye duñ fi taxal aada ji rek. Da nga loolu amul ci diine. Fa kullu man, képp koo xam ne i'tazala, dafa beru, qabla wusulihi, njëkk ak àggam ci Yàlla.
Walam yurabbihi, te yarut ko, murabbin sayqu murabbi qad kamula bu mat sëkk, fa innahu naka moom kooku yaxuudu dana xuus fi baari rada ci géejug alkane, wala yaji u du ko dikkal minhu ca lam ne sey un dara abadan fawwu. Dégg nga, koo xam ne dafa beru te njëkk muy beru demul ci sayqu murabbi bu mat sëkk mu yar ko ba noppi, wax mu jekki-jekki rek beru, kooka de du àgg mukk, ndax muy xuus ci géejug alkande te lem ne du ko di ci yafit di ci yëngu, du ci yële dara. Li annahu ngir naka moom yaquuduhu dana ko omat cheytaanu cheytaane wa nafsu ak bakkan wala hawa ak bànneexam kama abaanu kem niñ ko feeñalee. Ndax su boobaa kat moom ñetti gidd yi rek lay am, bakkanam, seytaane ak bànneexam rek, yooyu koy giide. Kon nag te yooyu ku ñuy giide duñ la jëme ci sa borom, duñ la jëme fu baax. Moo tax kon moom àgg gim bëgg àgg ci boromam dem beru ji te amul seexu murabbi bu ko yar ba noppi, ñett ñii di ko giide duñ ko jëme fa ko taxoon a jóg. Kon balaa ngaa beru da ngay wut sëriñ ba seexu tarbiya yar la, jox la loo beroo ak i junjëm, nga dem liggéey loola boole sikkar ak fikru mën a àgg fa nga bëgg a dem.